Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi taamoo bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com, fépp fu ngeen mënti nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, rawatina ci si ñeen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci seen émission Zone 28. Tey ji nag, comme niñ ko faral di baaxoo di defee chaque 3 mois yu ñu génn, xam ngeen ni réewum Sénégal dafa am ay réalité am ak li nga xam ne moom la ñuy dundee fii ci biir réew mi, ci lu jëm ci wàllum aada ak cosaan ak itam li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum gëm-gëm yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Yaakaar naa ne tey gan gi nga xam ne lañ fa seeni dalal, miin nañu ko fi nga xam ne moo di ci alazhartouba.com, di Serigne Cheikh Issa Diène. Ndax bu yàggul dara gis nañu ñu nemmeeku ci réew bu Sénégal ay jëf yu ñaaw a ñaaw ci lu jëm ci wàllum xarxa fuufaak yu demee noonu, budul tamit ci biir fi nga xam ne moom moo di Touba wala fi ko génn, fu mel ne ca Tambacounda, gis nañu fa ay loo xam ne dañ koy tuddee ay sacrifice, loo xam ne nit ñi jàpp nañu ne loolu la ay sacrifice la, mu di ay dof yoo xam ne dañ leen di faral di faat ci loo xam ne ni jàpp nañu ni lu jëm ci wàllum ak cëriñ coog yu mel noonu moom moo ko waral. Gis nañ tam yeneen ay faat bakkan yoo xam ne ni ci anam yi ñu koy defee mel na ni anam yooyu le lu jëm ci wàllum jabar ak yu demee noonu ñoom moom moo ko waral, ba daanaka loolu lépp rëmb réewum Sénégal, defante yu ñaaw yi, loolu lépp tax mu bëree bëri ba nga xam ne fu nekk waay bàyyeekoo fa ne man sëriñ laa, damay ñaan. Yooyu nag tax parfois dañuy faral di sekk ak ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Issa Diène waxtaan. Loolu nag xam ngeen ni du hasard, ndax maamam ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Issa Diène, di ñu joxe gëstu ci mag ñi, mooy nit la ko nga xam ne nii dafa àndoon ak ay jinne. Sëriñ bi tamit ñu faral di dégg ni moom ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daf ko boole woon ak ay jinne, ba tax na kii nga xam moom lañ fas yéene àndal tey waxtaan sëtam la, te mel na ni gëstu na ci mbir mi ba am ci xam-xam bu leer nañ. Yaakaar naa yéen ñi ñu jot a topp ci numéro yi nga xam ne moom la ñu génn, gis ngeen waxtaan am solo yi nga xam ne sekk nañu ko ak moom. Bu ñu phénomène yu mel ni amee, day aajowoo ñi nga xam ne ñoom ñoo dund ci secteur bi xam ci loo xam ne nii xam-xam bu wóor la, ñu dem seet leen, ànd ak ñoom waxtaan. Tey ji suñu waxtaan foofu lañ koy fas yéene jëmale, wàllum xarxa fuufa, sacrifice yu bon yi nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku ci réew bu Sénégal, te ne 95% ay jullit lañu. Loolu ndax yell na wala yellul, ak ndax mën naa nekk, mënul nekk, loolu lépp bu ngeen ko bëggee xam, da ngeen ñu topp ñu dugg ci biir kër gi ànd ak Serigne Cheikh Issa Diène.
Jërëjëf jëf mbokk yi, kon ni ñu ko baaxoo daan defee rek saa su ne, tey jii noonu lañ ko defee, janloo ak Cheikh Issa Diène, di borom xam-xam, di ko xam ne suñ borom may na ko ci fànn yu bari ci wàllu faj ak wàllu gëstu xam-xam. Dem na ci ay réew yu bari ci àdduna ngir sàkku xam-xam ak gëstu. Nekk itam sët ci Serigne Issa Diène mi nga xam ne moom lañ ko tuddee, ndax waajuram mu góor Serigne Issa moom moo ko meññ. Sëñ bi, tey ñu ñëwoon nag pour am leneen loo xam ne dinañ ko taataan si ci yow rek jëm ci wàllu xam-xam, ndax bu ñu nee xam-xam bi tax ñuy wax sax mooy wàllu def ak dindi, wàllu defar ak yàq ak yu mel noonu. Yu bëree bëri nit ñi seen xel da ciy lënt di wax naan ndax loolu am na wala amul, ndax yu mel noonu, ndax dooñu ci mën a indil ay leeral.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu ak di balu ak ñëpp. Ñoo ngi leen di nuyu it nuyoo bi gën a sell, di nuyoo jullit, nuyoo islaam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñit mbokki taalibe yi ñu bokkal Sëriñ Tuubaa, di nuyu ñit ñu ngi ñu bokkal Cheikh Issa, di fas yéene dëgg mar loo xam ne lu jafe waxtaane la, lu yomba waxtaane la it itam. Lu ñu def rek lu jox sëriñ bi mu laaj ci li mu bëgg a laaj ci fànni xam-xam, muy li ñuy wax asraar ak leneen it lu méngoog moom te nekk ci biiram, ngir rek ñu war caa def ay leeral ci biir loolu it. Xam-xamu asraar di xam-xam boo xam ne xam-xam la boo xam ne daanaka loo ci waxtaane rek laal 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 mbirum jàmbur daanaka lu ci ëpp. Kon ñuy balu ak ci yu bari ci yenn xóotal yi itam ci ña nga xam ne am nañ ca dara, ñu ci balu ak. Waaye dëgg-dëgg pas-pas bi daal mooy ngir mën a waxtaane loo xam ne nit ñi kenn ku nekk da nga xam noo cee mën a saafarawoo. Loolu yi rek moo di mooy li nga xam ne moo ñu gën a yitteel.
Loolu sax moo tax ñuy wax ndax léegi ci wàllu xam-xam boobu, rawatina asraar ji nga tudd, ñu bëree bëri xamuñu njariñ li. Ndax ñenn ñi dañuy wax ne mënees na cee def, mënees na cee dindi, wala nga defar ci, wala nga yàq ci, ndax loolu nekk na lu wér?
Waaw, xam-xamu asraar xam-xam la boo xamante ne si xam-xam bu nekk la. Nekk na ci ay nit itam, nekkul ci ay nit itam. Am na boroom xam-xam yoo xam ne dañu caa soonu te nangootul ne am na, ngir dañ cey jéem a demee lu demee ni ki pexe wala dana. Xam-xam la boo xam ne it lu am la, ndax daanaka ak amam sax moo gën a wér. Waaye day yoon woo xam ne dafa am ay sart, am ay jaaruwaay yu ñuy jaar ba am ca loolee di xijaaba. Asraar nag day pàkk bu amul bunt boo xam ne daanaka lii xëy di ci soobu ci ay nit, bu dee junni la, mën nañ ne ñett ñi ñoo ci mën a gis daanaka mbóot ma. Ndax xam-xam la boo xam ne des na ca def, des na ca dindi it ca ka dindi ñor, des na ca yàq it ci ki nga xam ne yàq ñor na ko. Mbir la moo xam ne nit dana ci nekk ba dem ba jàpp ne lu dul moom du moom. Daanaka nit dana ci nekk di ci subaxliku ba dem ba àgg ci foo xam ne day jàpp ne fu góor Yàlla teg tànkam ci suñu borom teg na tànkam fu ko fete kaw. Wala yii day am ci xam-xam asraar. Ndax da nga deeyaale ak ay baatin yoo xam ne da nga jàpp ne ku dul yow du daraja, loolu sa daraja du daraja. Day am ci xam-xam boobu. Moo tax bu nu la koy xamal ñaare naago lañ cey bañ. Ndax nit Yàlla yi nga xam ne ñoom ay maj suub lañ, ñoom dañuy am loo xamante ne si seen deret la. Ñooñu dañuy am geneen xeetu may goo xam ne bokkut ak xeetu xam-xam bee nga xam ne da ngay jóg fekk jaar ci aw yoon ba nekk ca ba am ca la nga ci am. Waaye ilaa nga juddu fekk ko fii muy demee ni ki leneen beneen xeetu xam-xam bi ngeen doon wax léegi ba mat war caa mën a jot, kilifa ga ko yoroon nekkatu fii, ñu jox la ko nga wuutu ko, muy xam-xam boo xam ne dañu koy wuutoonte, muy la ca des, muy xeetu xam-xamu li ñuy wax rab. Wala lii nga xam ne maani wu la itam am na ca loo xam ne dañ koy utonte ba tey.
Utante boobu ci aw xeet lay doon, wala day am ñoo xam ne dañuy dox ci loolu ba kenn jóge fi ñu fal keneen, wala nu muy demee wutante boobu?
Wutonte boobu ci biir xam-xam, bu fekkente ne xam-xami cosaan yi nga xam ne nit ñi dañu koy yor ci seeni néeg, muy li ñuy tuddee ndëkkaale yooyu, bu ñu ko yoree ñaare ka nga xamante ne si moom moo mag ci askan wi te nangu koo yor, am nañu ab sart boo xamante ne si moom lañu koy jëlee. Mënees na ko, dana ko mën a wutu yilif leen, continuer la nga xam ne moo doonoon aada ja di ko aadaal. Bu ko defee man ca di ca def, man ca di ca dinti, ñu ànd ak moom ca loola ba keroog ñuy noppee gis lañu daan gis ci ki fi nekkoon. Bu ñu ko gisatul, sàkk pexe ci moom. Loolu ba tey xeetu xam-xam la boo xamante ne si ba tey itam.
Sàkk pexe ci moom, ban pexe lay doon?
Ndax ñoom kenn sikki sàkk wut ni rab dana dugg ci biir doomu aadama ba def ci pexe moo xam ne faw boroom dootu xam dara ci boppam. Noonu yi ñuy defee dara ci nit ki nga xamante ne si day dox di nit koo xam ne xamul dara ca loola sax xëy na, noonu yi nu ko raw la ñuy jëflante ak ki nga xamante ne si moom la ñu nekkal, muy faj aajo ci seen daraja.
Dañ koy rekki wala nuñ koy def?
Dañ koy daal di rekki. Wa ilaa na ñuy def boroom xam-xam bi moo gën a ñaaw nit ñuy jëflante ak ki nga xamante ne si dañoo taseeg moom rek. Ndax kooku ñaare li ëpp ci boroom xam-xami rab yi nga xam ne buñ tollee ci jamono wàcc seen mbootaay ci li ñu leen boote woon ci ñi ñu nekkal, mbaa bu ñu demee ba nga xamante ne si danga réer, nu gindi la woola ci seen la ñu nekke woon ak njaatige li fi nekkoon ak la ñu nekke woon ak ñi fi ñu bàyyi woon ginnaaw. Ndax rab dañuy wax ne day fàtte, dañuy wax ne day fàtte, waaye du fàtte, du fàtte démb. Li gën a wér ci moom it mooy li muy xam ci démb noonu lay xamee ci suba.
Aada ji nga xam ne moom la ñu daan dundee, moo xam tuur la woon wa ilaa lu ñu leen daan defal la, wa ilaa way la wala lu ñu leen daan defal loo xam ne dañ ko daan boole ci seen dundiin, ci seen diggante ak doomu aadama ji, ñu di ko aadamaal. Ñoom li nga xam ne moom lañ daan aadamaal ci seen diggante ak nit ki, ba tax loola bàyyi leen fa, ñu nekk fa, doon fa ak njaboot gu yaatu, nekk ak xeet woowa, di leen nekkal ci seeni ajo. Sart boobu boo demee wàcc ko, ñoom dañuy sàkk pexe ci yow. Rab nag mën na lu ne, waaye it nag li nga xam ne moom la kii ci borom, moom la muñal dara ci borom xam-xam bi ci sart bi ñu sartonte. Waaye ilaa bu ko defee da ngay jaaree fa nga jaaroon, daal di def loola, tàmbali mën a am jàmm ci li nga nekk.
Léegi nag dañ koy wax ñu bëree bëri, dañ naan da ngay gis surtout jamono yi dañ koy wax sax ci réew mi, yenn saa yi ay dof yu doon dee ci ay dëkk ak fu mel ne ay Tàmbaak yu mel noonu, nga dégg ñu ne loolu ay sacrifice la, maanaam dafa am ñu koy def ngir bëgg dara. Est-ce que loolu xam-xam nangu na ko wala am na xam-xam yu mel?
Waaw, ndax xam-xamu maniw ñoom li leen wuutale ak xam-xamu nuuraani yu bi, dañ koy taxkiimal.
Taxkiim mooy?
Taxkiim mooy laabal, comme ni ki yeesal njàpp. Bu fekkente ne ni xam-xam bi lépp daanaka ci maniw la gënoon a jàpp bi Muhammad ñëwagut. Xam-xam dafa mus a nekk ak doomu aadama yi. Bi Muhammad ñëwee nag ba indaale téereem boobu muy Alquran, ci lañu doon taxkiimal yenn xeeti xam-xam yi nga xam ne mënuy su ko ñàkk jëfandikoo. Loolu yi moom la ñuy tuddee noraani yu. Lee nga xamante ne si moom moo daan dox ci yeneen xeeti xam-xam yi nga xam ne moo jamonoonte woon ak ñeneen ñi, loola la nga xam ne jotuñu ko woon a taxkiim, loola mooy dox ci maniw. Loola mooy li nga xam ne boo ko dee jëfandikoo, jullit bi du ko mën a nangu ci ab téeréem, du ko mën a nangu it ci ab xelam, ndax xamu ko. Nit ni muy jëlee bàyyi ma di ko def ab sarax, di ko ren, di ko tiim ren, di ko tuur ko, njariñ fekk ko ca. Noonu yi la boroom xeeti xam-xam yee di defee xeen xeeti loraange yooyu ci jëmmi doomu aadama, leneen njariñ di leen ca fekk xëy na. Ci ki nga xamante ne si moom ak ragal Yàlla matiwu ko, laa xamut Yàlla, nanguwuta dégg dara ci nu mën a xame Yàlla, moom ca loola la nekk, ca la am xelam toll. Waaye maniwu xam-xam la boo xam ne ab taxawaay la, ab taxawaay la boo xam ne dañ koy wéeru. Yàlla nag moom moo bokk yilif ñi nga xam ne ñoo ko gëm ak ñoo ko gëm ñëpp, ci loxoy suñu borom lañ nekk. Ah, ba tax na loolu yi da leen caa da ko caa da ko caa da ko caa da ko caa da leen caa kii daal, da leen caa jay daal, ñu nekk ca. Waaye xam-xamu maniwu xeetu xam-xam la boo xamante ne si ay kuréel dañ caa aju yoo xam ne ñoom dañuy dund ci nii nooraan yi bi dunde, ni la ñuy dundale, nii la ñuy nooraan yi bi di mën a jàpp demee ci doomu aadama sax, noonu la ñuy demee ci nit ki, ni la ñuy defee loolu, ni la ñuy dindee. Am nañ ci batin.
Kuréel li mooy lan? Jinne wala?
Waaw, ñoom nag lii seen lépp jinne la. Nooraan yi foofu la wuutee ak man yu. Kii dafay jàpp ci ruuxaan, jàpp ci leerug Yàlla ba am ci morsal yi ne yi lépp loo xamante ne si ci suñu borom la aju. Kii nag mënta am li ñuy wax ruuxaan, du mën a am loolu moom manibu bi du mën a am ruuxaan. Li muy am jinne rekk la, lépp lépp jinne la. Ndax ruuxaan li koy joxe mooy ak laab moo ci mën a jotale mbindeef bi, te ñoom duñ laab. Ruuxaan wi boo koy woo day am sart yu muy taamu ci yow, day am it aw melokaan wu muy bëgg ci yow ngir mu mën laa wuy si, ba tax na day am loolu yi ñuy wax xoddaam. Yooyu nag su fekkente ne ñëw nañ ba saytu melo woowu, nga jaar ci fi ñu lay jaarloo, yeneen ñi nga xamante ne si ñoo yor wàllu teg la ci yoon, teg la ci yoon ba nga war a mën a gis jëmm ji ngay woo, nga daal di janloog moom ci kaw melo wu mu bëgg. Fekkee lee nag la, lee jinne ak njabootam rek la, waaye leneen nekku ci dara, Yàlla nekku ci daanaka.
Léegi ñoom maanaam ñoom deret yi ñuy tuurloo nit ñi, bu dee ci comme laaj ko mu faat bakkan wala yu mel noonu, ñoom Dañuy jëfandikoo bakkan boobu wala kii, wala dañ ciy jublu rek pour defloo nit ki, pour defloo nit ki dara rek?
Xëy na sax rab jinne moom li muy soxlawoo day waroo ak loolu yi mën naa am, waaye lépp lu nit di jël di ko defal rek ab neexal la ci moom ngir mu mën a nangoo jëm fi nga ko jamloo, ngir mu mën a nangoo jëm fi nga ko jamloo. Xam jinne nag daanaka moo ëpp lu doomu aadama yi di jëfandikoo, moo ëpp lu nit ki di jëfandikoo. Moom xam-xamu jinne daanaka moo ëpp lu nit ñi di jëfandikoo. Jinne yi nag am na ñoo xam ne nanu leen di yore mujj ga du mën a baax ci ñoom, mujj ga du mën a baax ci ñoom. Daanaka yilif leen, ñàkk leen yilif moo gën yilif leen itam ba tey. Bu fekkee amoo ca dara ci xeetu ndono loo mënta ñàkk a dugg, mën nga moo gën. Bu fekkee mën nga ko moo gën, moo gën.
Ba tey ñoom ci seen nekkin, ndax nit ki boroom xam-xam bi wala ki nga xam ne mooy jëfandikoo yooyu pour bëgg ñu nekkal ko, ndax dañuy dëkk ak moom wala dañuy nekk am bunt boo xam ne dañuy def buñ ko soxlaa jaar si pour mën a jëflante ak moom?
Dañuy nekkaale. Rab ni muy nekkee ak nit ki, jëlut yitteem yépp def ko ci mbindeef bi. Am na nag ak wuute gu ñu am ci ni ñuy àndee ak yenn xeeti nit ñi, ni ñuy toogee ci jataay nit ñi bokkul. Am na ndax rab yi danoo bari comme ni doomu aadama yi mel noonu lañu mel. Ay xeet la yu bari, ay xeet la yu bari te bokkul. Léegi nag ni ñuy nekkee ak nit ki mooy ñoom dañuy njëkk doomu aadama yi ci pàkk yi, ñoom ñoo ko dëkkee, ñoom ñoo ko dëkkee woon. Bi nga xamante ne si dëkk nañ ci nit ki, da ngay ñëw dëkk ci, da ngay ñëw rek daal di ci dëkk, dëkkaale ak ñoom. Bu ko defee ci kaw pàkk bi da ngeen ci am ay njaboot, ñoom ñu am ci seeni njaboot. Noonu yi ngeen di bokkee nekk foofu. Bu fekkee jamono boobu ka nga xam ne moom moo leen yilifoon ñoom ci seen kuréel ba mën a nekkaale ak doomu aadama, dañuy continuer nekk fa. Bu fekkente ne tombee nañu ak njaatige loo xam ne ñoom mënuñoo nekk ak ñoom, dañuy jóg dem def pàkk ba jaaruwaay. Loolu moo tax yenn xeeti ndëkk yi, yenn xeeti dëkk yi du mën a neex. Saa bu jot da ngay gis loraange ci liy juddu ci biir kër gi, muy juddu du mën a dox, wa ilaa mu juddu ak màggam féete ci ab boppam, wa ilaa mu féete ci ay mbaggam, ay tànkam du màgg, day yor tànki xale ba tey, kii du mën a dem. Waaye ilaa mu bàyyi ko muy màgg te ay siditam du am ndëgër laay ko mën a dëgërale dara yu mel ni ki noonu. Waaye ilaa ab xoolam du neex, day yëkkatiku waaye du mën a wàcce, du mën a wàcce ab xoolam.
Loolu bu boobaa doom ji day rax nekk rab wala day
Sadd la bu nuy xeetu caay-caay la gu ñuy saay-saay rek ñoom rab. Ndax rab bu nu xasee ba tudd turu rab rek, lépp rek ci ahlul jinni la bokk. Moom xeetu rab lépp rek ci ahlul jinni la bokk. Lépp rek lu dul jinne rek daanaka moom nit mën naa nekk ak moom daanaka. Waaye jinne buñ ca waxee rab mooy ki nga xam ne ab kàccoor la ci seen biir, moom mooy nekkaale nekkin woowu xëy na. Waaye ilaa moom la ñu ko mën a jàppe ñun muy kàccoor bi ci li ngeen mën a dégg. Léegi jamono boobu nag bi nga xamante ni si loolu yi am na, noonu yi la loraange yi di am. Fekkoon na njaatigeel yi nekkoon ku mën a jaxasoo, dañuy daal di nekk noonu continuer. Noonu yi ngeen di demee, rab yooyu yi ngeen di dundaale, loolu la ñuy tuddee rabu ndakkaale. Mooy rab yi nga xam ne mooy li wolof yi di tuddee léeg-léeg rabu néeg yu mel ni ki noonu.
Ndax ñoom am na ci ñoo xam ne ci kaw waxtaan wi ñuy waxtaan ak doomu aadama beeg yi ñu koy def loo, moo xam comme sacrifice yooyu ñu doon wax léegi, dinañ ko mën a fal jox ko nguur, wala dinañ ko mën a may alal, wala leneen lu muy yittewoo.
Danañu ko mën a dëgëral ba dara du ko dara, lépp lu koy laal day jaar ci ñoom. Danañu ko mën a saay-saay di ko jëmale ci am natoom itam waxtu wu nekk. Danañu ko mën a jëmale fépp ci kaw nit ki ak nit ki bu fekkee xamul moom itam menn pexe mu mën a sukkandiku. Waaye doomu aadama mën naa ëpp pexe, mën naa ëpp pexe aw rab, ndax ni mu koy ëpp pexe mooy da ngeen di danay nekk ci yow te duñ la mënal dara. Te saa boo leen bëggee jariñoo, jariñoo leen loola te ak tëla. Kon nit ki moom mën na leen a ëpp pexe. Waaye ak nitam itam am nit ñoo xam ne nag Mën nañu saa bu ñu bëggee ci ñoom loraange jël leen tàbbal leen ca loraange jooju. Mën nañu it lépp loo xam ne dafa yëkkati ku jëm ci ñoom ca loraange itam mu jaar ci ñoom du mën a agsi, wala balaa muy ñëw bu desee lu bari ñu wan la ko nga xam ko, mën kaa wattandiku ca lañ lay leeral ca ginnaaw buñ la ko wanee nga dem defi loola, mën a tàqale ko ak loolu. Moo tax nitu rab dana mel noonu. Nitu rab ak nit ki nga xam ne yorut yenn rab yi it duñ bokk dal. Kii day am yëg-yëg, daanaka day gis dara, donte doonul boroom xam-xam, gëstu dara sax, waaye dana am gis-gisu boppam boo xamante ne si ab tegtal lay doon ci moom boo xam ne lépp lu mu dëkkmal dana ca am ay jëflante yi boppam yoo xam ne moo ki ay gaayam la. Ci kaw bu ca am xelam àggee ak bu ci àggut dana xam ne du ak neen. Loolu yi de.
Léegi ndax amul tamit yoo xamante ne bii ci jinne yi mën ngaa jëflanteeg ñoom ci ak njullit di ànd ak ñoom ci loolu ñu lay jàppale?
Waaw, ci kaw ñi nga àndal nekk ay mursal, nekk ay mursalin, nekk ay jullit, nekk mursalina. Ñoom bu fekkente ne dañoo nekk mursalina, da ngay mën a dundaale ak ñoom, mu nekk ñu nekk jinne yoo xamante si li ngay sakku la ñuy sàkku ci seen borom, nga xam ne kenn du ci réeral moro, doo leen dugal ci dara lu dëpp wut ak jullit. Boobaa loola day daal di doon teggi sart bi ngeen sartonte woon. Ñoom itam duñ la defloo dara lu dëppoo wut ak lu mën a yàq ak jaamu Yàlla. Ngeen nekk ci noonu. Bu fekkente ne nag jullit bi dana yoratu lu jullit, waaw, nekk ak i jullit itam ba tey doon topp leneen xëy na ba tax na aw defiinam ak yow defiinu jullit bi danañ am ak wuute. Kooku dootu am sañ-sañub fësal la mu doon dëgg, loolu li mu seq ak ñoom rek ñoo koy gën a yilif ci leneen, ñoo koy gën a yilif ci leneen, ñoo koy gën a yilif ci leneen.
Léegi.
Yenn saa dañuy faral di gis ci comme suñu koñ, gis naa ko fa kër goo xam ne dañuy toog ba ci àgg néeg bi di lakk. Buñ génnee bagage yi muy lakk ci ëtt bi. Buñ toogee ba ay guddi yooyu matelas yi di lakk ak yu mel noonu, ay fani fan duñ kenn du mën a fexe ba fay ko. Loolu lan la?
Waaw, loolu mooy comme li ñu leeral léegi. Mu mel ne rek nga dëkk ci pakk, benn pakk dëkk fa, fekk leen ñoom mu nekkoon seen dëkkuwaay, nga dikk dëkk ca, xamoo ni ñuy jëflante ak ñoom, nga dikk dëkkaale ca ak ñoom, fekk ka ko yilif ci ñoom wa ilaa mu nekk xeetu rab wu amee ak caay-caay. Noonu yi la ñuy nekkee ak yow. Mën na noo jóg bàyyee pàkk bi, waaye pàkk boobu moom la ñuy tuddee yoon rab. Loolu la ñuy tuddee yoon jaaruwaayu rab, foo xam ne dëkkuwaayam la woon, du ko baax. Faw ñoom bu ñu toxoo dem ci beneen pakk boo xam ne ñoo bokk aw xeet nekk foofa itam, du tax ñu bàyyi fi ñu dëkkoon dem, dañu fay ñëw. Loolu yi la boroom xam-xam yi rab yi di tuddee yoon rab. Loolu mooy yoon rab, mooy fi nga xam ni saa bu nu fa ñëwee rek dañ koy taal, wala ñu saay-saayee fa dara, wala lu demee ni ki lu mel noonu, kon fa fekk mu doon ko ne jox ko melokaan woowu, wala yu na mel yooyu lañuy daal di dëkkaale ak ñoom.
Ñoom est-ce que mën nañoo yor jëmmi nit ba doo leen xàmmee boo leen gisee?
Waaw, mën nañoo yor
jëmmi doomu aadama.
Waa rab ki ko mën a def jëmmi doomu aadama te noonu mën a def jëmmi doomu aadama, danañu supparñiku ci nit ki. Ndax boo déggee doomu aadama yi dañuy wax ne nit ki day yor dafa yor melokaanu jinne, comme jinne. Maanaam kooku rab buy dikk ci doomu aadama day yor melokaan wi mu gën a taamu ci xolub nit, li mu gën a bëgg, loola lay dikkee ci sa kanam. Waaye melokaanu rab dëgg-dëgg rafetut. Nañu mel dëgg-dëgg ñoom rafetuñ, rafetuñ.
Dañuy raglu wala dañuy raglu.
Famille yi ni ñu baree noonu la ñu amee ak wuute. Bokkuñu ay jëmm, bokkuñu ay jëmm. Ñii am na ci xeet yi ëpp daanaka ci ñun ci ñu gën a yitteel, daanaka jëmmi doomu aadama lañuy gën a yor. Seenu doxin ak du bokk ak dox doomu aadama, du nu bokk ay xeetu doxin. Am na ci yoo xam doomu aadama lañ gën a nuru nag, waaye màggin wi duñu bokk ay melokaan, duñu bokk noonu mel, duñu bokk ay jëmm daal.
Ndax doomu aadama moom xam nga day samp ay
Waaw, day taxaw samp ñaari tànkam, du doxee tëstën, du doxee tëstën, du doxee ay baaraam, léppam day tegu. Te it jëmmam Ay loxoom ak ay tànkam ak boppam lépp dañuy maase ànd ak màgg di màgg. Lépp tolloo, dara du yées. Nuru nit. Rab nag mën naa yor xeeti cër yi xëy na, waaye duñu bokk noonu ñuy màgge. Moom ak màggam mën nay màgg di yaatu ci kaw, di tuuti ci suuf. Wala mu yor ci xeeti tànkam melokaan woo xam ne du dëppoo ak nit dal. Nit dal dañuy waroo jamono bu ne. Bu dee ci yeneen xeeti seen yeneen xeeti giir yi, am na ci ñoo xam ne ba tey mën na noo gën a nuru mala ci dara. Mën na noo gën a nuru mala. Waaw, rab yi nga xam ne moom la ñu gën a sopp it ci nekk ak moom, daanaka bëy moo ci ëpp. Bëy moo ci ëpp. Lu ñu gën a mën a jaxasool. Lu ñu gën a mën a jaxasool. Moom moo ëpp ci lu ñu gën a mën a jaxasool. Léegi nag daanaka seenu caay-caay it ci yu bare ci ñuy soxlawoo, daanaka ci xeeti rab yi bëy da caa kii, da caa ëpp, bëy da caa ëpp.
Ñoom bu ñu amee bëy daal danañ ci mën a liggéey dara wala ñu def dara.
Waaw, fu mu nekk rek ñoom daanaka seenu jur la. Daanaka seen xeetu bàyyi ma la. Fu ñu bari rek ñaare dañu fay am. Dañu fay tàmbali di bëgg pàkk bi. Dañuy tàmbali di fa bëgg di dund daal.
Est-ce que faru rab, est-ce que dëgg la? Faru rab.
Faru rab lu am la. Ndax rab daanaka lim gën a bëgg ci nit, daanaka lu mel ni ki noonu la. Day saay-saaye li ëpp ci mu di la saay-saaye, saa bu caay-caay gi yëkkati ko rek jëm ci yow, mooy dangaa dem ba ñu denc la borom, ba ñu denc la. Wala nga denc soxna. Yu mel ni ki noonu. Kenn tàmbali, mu tàmbali di soppi, nga tàmbali di soppi aw doxalin ci sa diggante ak moom. Bu demee ba xam ne léegi gis na ne yaa ngi ak leneen loo xam ne dencal nañ la borom kër wala dencal nañ la soxna. Noonu lay daal di tàmbalee nekk ak yow ak caay-caay. Moo tax ñoom daanaka li ëpp ci li ñuy soxlawoo ci góor gi ak ci jigéen ki mooy ànd ak moom. Daanaka.
Xanaa moom day gis nit ki te nit ki du ko gis.
Waaw, loolu la. Doomu aadama yi moom rab moo mën a gis nit ki. Waaye nit li ëpp ci nit ñi mënuñu koo gis. Mënuñu koo gis. Mënuñu koo gis.
Waaye am na nit ñu leen mën a gis, mën a nekk ak ñoom, mën a waxtaan ak ñoom, mën a jëflante.
Waaw, ñooñu dañuy nekk nit ak leneen. Doomu aadama ak leneen.
Dañuy rax.
Doomu aadama ak leneen. Nit ku rax koo xam ne du nitu, du nit, nit la ak dara. Nit ku ànd ak dara. Moo mën a nekk ak ñoom, am seen kiray mu ril ko ko. Jamono bu nekk muy mën a nekk ak ñoom. Jamono bu nekk muy mën a nekk ak ñoom. Mën ngaa dem itam ba daanaka yow nit kooku, mën ngaa dem ba jëmmi jamono mën ngaa daanaka rab ngay gën a mën a doon ci doomu aadama. Ci doomu aadama. Noonu yi dañuy nekk ak ñoom. Jinne nag moom mooy wéradiloo daanaka lu ci ëpp. Mooy fëkk xelum nit. Mooy fëkk xelum nit. Daanaka ñi nga xam ne ñoom la ñuy kii, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy topp di ko saytu ak yooyu. Moom moo leen mën a jël seenum xel daal di koy yóbbu. Bu fekkee noraani yu la, daf lay génne ci ihsaan yi rek. Daf lay génne ci ihsaan. Bu ko defee da ngay dootoo mën a nekk ak nit ñi. Li ñuy wax dootoo ko mën a dégg. Seenu jëflante itam dootoo ko mën a xam, dootoo mën a keppaarante ak ñoom, dootoo mën a wax ak ñoom. Boobaa nit ku nite kii daf lay jàppee ku nitew di ko. Bu ko defee du tax nga mën a summi ay yére, waaye it du tax nga bëgg li nit ki bëgg. Tax nga mën a nekk ak ñoom. Boobaa loolu wàcc yoonu nurani yu la. Waaw, nurani yu boo ca nekkee ba mu di la wéradiloo, mën naa jël sam xel dëpp ko ci dara. Waaye du ko rocc ba nga def, ba nga mën a summi sa tubéy, summi sa mbubu, nekk yenn xeeti majnuun yi. Doo nekk loolu. Bu fekkee xam-xamu silsilatu la, fa saasa mën ngaa def yaramu neen, mën ngaa yor yenn xeeti melukaan yi, mën ngay wax yenn xeeti wax yu ñaaw yi itam. Boobaa loolu tawati rab lay daal di doon. Bu fekkente ne wéradi gi nga xam ne nag kooku maanaa amut lu mu ñàkk lu mu sol moo ko tax, moo tax ay yéreem xotti ko. Waaye fu mu toll li ko waroon da ko daan warloo, li war ci digganteem ak boroomam terewut mu di ko def. Terewu koo julli, terewut itam day woor, terewut ko di jàng alxuraan, terewut itam muy fexe ndox moom laabe.
Mu mën a yeesal njàppam ba mën a taxawal julli. La ca des nag moom yitteelu ko muy ab sango ak yooye gisoo ko ca. Waaye loolu kooku ba tey itam noraan yi ci lañ koy daal di féetale.
Parfois des fois dañuy gis ci télé bi ay jigéen ak ay xale yu ndaw ñu ne ñuy dem ci ay sëriñu ñaankat, ñuy wax ak ñoom, mu mel ne jinne ji moom mooy solu ndaw si wala kii bi ñaan ko génnal kii bi ci ki nga dugg, mu am génnuma. Est-ce que loolu dëgg?
Waaw, nit ñi nag daanaka sëriñ si ñu ci bari am na ci yoo xam ne daanaka am na amul, ndax am na ci loo xam ne daanaka karaama la rek ngoo xam ne dañ la koy def, nëpp ko ci say bët, nekk ak yow ci loola, waaye loola bokkul ci fànni xam-xam daanaka. Ma ne wax ak moom, wax ak yow, loolu mënees na ko ci rab, wax ak rab yi, wax ak yow. Waaye yow mi nga xam ne yow doomu adama nga, mënoo dégg wax yi, mënoo dégg kàddu googu. Yow mi nga xam ne amoo mëri wuñ kiiraay googu, mënoo dégg wax jooju. Man nag mën naa wax di ñu koy dégg, la ñuy wax itam ma di ko mën a dégg, di la ko jottali ci sama kàddu. Waaye yow saa boo demee bay dégg wax jooju rek, war ngaa mën a janloo ak ñoom, nga mën a janloo ak ñoom. Moo tax am na ci loo xam ne xam-xam xay nii la koy tudde, xay nii lañ koy tudde, waaye daanaka loolu bokkul ci fànni xam-xam.
Xeeti gëlëmal lay doon daal.
Xeetu gëlëmte lay doon rek. Boo defee nu di la ko def, ngay nekkaale ak noonu ba xëy na ñoom ñu di ca mën a ay njariñ di ca mën a juddoo, di leen ca fekk, ñu di ko jëriñoo. Loolu rek moo leen yitteel xel.
Waaw, ndax léegi doomu aadama bi jaxasoo ak moom, dañoo dégg ñu ne ñoom dañoo gaaw jinne, maanaam mën nañoo jóge fii léegi dem Amérique ci gàttal. Doomu aadama bi nga xam ne day jaxasoo ñoom, jaxasoo ñoom ba sax ci ñoom, ndax loolu moom dina ko mën?
Waaw, nit ki nga xamante ne si maanaam kilifa la ci xam-xamu rab, kooku daanaka day dem ba àgg foo xam ne daanaka rab lay gën a doon ci doomu aadama. Ndax ni mu koy gën a doone mooy daanaka pexem rab lay yor, pexem rab lay yor, li ñuy def lay def. It daanaka lu ci bari ci seeni pexe ñoom da koy am, da koy xam. Nga xam ne moom itam day mën naa dem ba am xelam day dem. Mën naa dem ba mujj gi buy dem am xelam mooy dem. Buy dem am xelam mooy dem, da saa bu am xelam demee rek, la xel mi seeti woon, bu àggee bu ko fa gisee, bu dikkee loola day daal di nekk. Waaye terewut nag ne jëmmam it lu jëmmi rab man itam dana man genn wàll ga, dana man genn wàll ga, dana man genn wàll ga, dana dem ba man lu bari ci li rab yi di man dara ko man, waaye nag du tax mu mel nañ mel.
Waa léegi ñoom buñ dee jëflanteeg yow tey, ñu bàyyi la Mbàkke wala Touba dem dox yeneen soxla, ëllëg nga jóge fi dem Tamba wala nga dem Italie, nan la ñuy xamee ne yaa ngi foofu?
Rab saa boo àndee ak moom rek, bu say tànk tegoo ci kaw suuf di sabbal rek, mu daal di xam fan nga toll. Fa saasa bu la baawee ngay nelaw, mu jóge fi tam ci biir ndox mi, nekk fa ci ay mbokkam, wala mu dem ci feneen ci xeeti xibla yi, ci ay xeeti mbokkam nekk fa, ndax ñoom amuñu ak jaxasoo. Daanaka seen xeet yi dañuy am ak réeroo ci ni ñu dëkkee, comme ni ki xeet yi ni ñu demee nii, duñu kii, duñu am ak réeroo. Léegi nag bu la fi bawee dem fa mu jëm, saa boo yewwoo ba sëpp say tànk ci kaw suuf, dana ko mën a daal di xam. Boo ko yitteelee fépp foo nekk mën na la fay fekk. Buy ànd ak yow itam naka noonu, saa su ko bëggee da koy mën a am ci yow, ci kaw bu fekkut ci yow karange ku ko mën a të.
Ñoom yan heure la ñuy gën di faral di jaxasoo nit ñi?
Ndax am na ay waxtu yuñ taamu pour jaxasoo ak nit ñi?
Waaw, ay nelaw. Daanaka ci nelaw. Rab du ànd ak nit ki muy xoole, waaye ci biir ànd bi dana mel ne dëgg ci yow mi mu nekkaloon, ndax nañuy àndee ak yow. Boo tàmbalee xeetu ngëlëmte lay doon rek. Bu nu tàmbalee da ngay mel ne ko nelaw. Bu nu bàyyee nga daal di yow.
Comme li ñu naan ay bu génn waxtu timis ak ay waxtu njolloor ak yooyu, heure yooyu, ndax ñoom dañuy faral di ñëw ci nit ñi?
Ci nelaw daal lañu taamu ci di ànd ak góor ki ak jigéen ki.
Ku mën a doon ci seen, bu dee góor la ci ñoom, bu dee jigéen la ci ñoom, ci ni ñu àndee ak doomu aadama bi mooy ci saa bu demee ba ci ay nelaw daal dañuy jëflante ak moom.
Waaw, xam nga
wala ñuy dikk it duñu indi jëmm joo xamut ñaare, wala ki ñuy indi dana doon koo xam ne da nga ko xàmmee wala leneen, wala danañu indi melokaan woo xam ne loo dëkkal la ci sa xol, ñu indi ko nekkaale ko ak moom. Rab dana indi jëmm ju nekk ci yow, ànd ko yow, dana def xeetu caay-caay googu, def xeetu caay-caay googu.
Léegi olof yi dañuy wax naan njolloor bul dox ci mbedd mi, wala ñu ne timis bul dox ci mbedd mi. Xanaa ñoom dañuy dox waxtu woowu wala?
Waaw, waxtu timis it nag daanaka ñoom mën nañu ne waxtu la woo xamante ne si dafa bëri ay jant bi buy fenk. Daanaka waxtu woowu dafa bëri ay xeeti loraange yu ci nekk. Ci waxtu woowu bari na yoo xam ne xeeti wéradi wàlla yu ne mel yu baree bari yoo xamante si mën na cee toppe nit ki, wéradi toppe yi, wéradi toppe yi yu ci bari waxtu woowu day am. Moo tax mag ñi di la ko tere. Waaye rab moom ni nit ki di dundee nii, ñoom noonu la ñu nekk. Ñoom noonu la ñu nekk, kenn ku ci nekk ci fa ngay dund, na fa doomu aadama yi di nekkee noonu ngay nekk.
Léegi nag Ci wàllu médecine, ci wàllu faj, ndax ñoom dañ cee xereñ ci wàllu faj?
sa bopp. Lool, waaw. Ci lépp loo xamante ne si gàllankoor la ci doomu aadama bi, ci lañ xarañ lool. Lépp loo xamante ne si gàllankoor la ci doomu aadama bi, ñoom ci loolu lañ xóot lool. Ci daal di mën a ànd ak seenu aadamaal te de dindi loola, ci loolu lañ xarañ lool. Ci wax la saafara sa, saafara su wéradi ci lañ xarañ lool. Man ngaa nekk ak wéradi léegi, mu daat lay dikkal di wéradi goo musta teg bët. Bi mu la dikkalee, amoo ca xalaat ci lii nga def ci la nga lay sa yéene, mu daal di dem wan la gannaaw, daataan dellu si, fekk nga am garab gi, nga daal di xam garab gi day am ci ñoom. Xam ne lépp loo xamante ne si wéradi la ci nit ki rek, ñoom daanaka am nañ ci pexe ñoom. Moo tax ànd ak ñoom ci xeet yu mel noonu daanaka du mën a ñàkk. Am na ñoo xam ne nag barkeel lañu yor, dañuy barkeel seen lépp, seen kii day barkeel. Lu ñu lii rek dañ koy daal di sottal.
Ndax ci ñoom am na ci ay seex, ay kilifa yoo xamante ne bi dañuy am mbooloo, ndax dana ci am?
Waaw, ñoom daanaka ki nga xam ne moom moo leen yilif mooy seen kilifa. Moom ki nga xam ne moo leen yilif moom.
Maanaam doomu aadama bi.
Waaw, ka leen yilif, waaw. Nga xamante ne si ñoom dañuy am njaatige ci seen biir, ñoom ahlu jinni. Seenu famille dañ cey am njaatige, ci seen dëkkuwaay itam dañuy am njaatige nga xamante ne si moom moo leen yilif. Boo seetee ci ñi nga xam ne itam moom yow daanaka kilifa gi, yow mi nga xam ne moom nga jëflanteel, daanaka yow sërrub kilifa gi nga yor, sërrub kilifa gi nga yor, moom ngay fitnaal, moom ngay nax, moom ngay nax, moom ngay fitnaal bu fitna jotee, moom ngay tuural sarax bi itam. Waaye moom rek daal moo la yitteel. Lu jóg itam, xibaar bu jóg itam ci moom lay bàyyi ko. Ñi ci des sax xëy na danañu la xibaar, waaye daanaka li dëgg-dëgg li la yitteel daal ci moom la, ci moom jaati seen njiit loolu ci lay nekk. Moom mooy am njabootam, ànd ak moom ngeen nekk. Bu demee nag ba nga xam ne bàyyi ko na fi, am na lu ko leen war a wuutu ñoom itam ci seen biir, ni nit di dundee, nga xam ne ci nit nga jógee mu jur la di sa kilifa nga nekk ak moom, noonu lañuy nekkee ñoom itam.
Ñoom ndax dañ faral di def kuñ àndal ngay faj ak yooyu, ñu lay laaj xaalis naan la kii bi ñëwee laaj ko lii, comme ni yenn sëriñ yi di def?
Ñoom benn sart lañu am ci xeeti garab yi yëpp. Jinne daanaka lu kii la ci ni li wolof gën a li nit ñi gën a dégg, maanaam ak coxor daal daa nekk ci ñoom. Ndax ñoom lépp lu ñu yëkkati di la ko jox muy lu nit war a jariñoo, duñ bëgg yow nga am ca dara. Bu nu la koy jox, dañ koy wutal lim boo xam ne daanaka mënoo caa jóg sax wuti garab ga, doo ci mën a jóg sax wuti garab ga, wala ñu joxe la ko loo xam ne daanaka loola nga ko joxee, wa ilaa mën naa am sax koo ko jox muy antu di faju, ndax garab ga moo yor màndarga mën a faj wéradi googa, dana ko faj, waaye dañu la cay daal di toppe dara, xëy na jël ay toora teg ko ci sa kaw, mel ni ba dootu ko jar ci yow, mbaa ñu bëgg, mbaa nga bëgg leneen ci kanam, Ñu gàntal la ko loo xam ne gàntal nangu woon lee moo koy gën ci yow. Ci mel ni ki noonu. Waaye lépp lu ñu lay jox moom njariñ nekku ci, daanaka da nga koy dindi rek. Waaye dañ la koy jël di la ko mu am mu nekk xor ba, man ko xor gañ la ciy xorloo. Daanaka loolu du tax mu am solo. Du ko tax am solo. Du ko tax am solo. Du ko tax am solo.
Kon ñaari ñoom seen xam-xam wala fajkat bi, yenn saa yi duñ ko sant muy laaj lu bari.
Waaw, seen.
Ma ne kon ñaare fajkat bi ñoom duñ ko may muy laaj kiñ lëkkaloo.
Déedéet. Xam-xamu cosaan la, dafa am xor. Bu fekkante ne njabar la rek, moom itam am na ca loo xam ne dafa fekkoon dañu cey, dafa am xor ndax dafa fekkoon ci rab la bàyyi ko woon. Am na ca loo xam ne mat naa doon soobal. Lu la soob. Bu fekkente ne ci noraani yu la itam, ñoom itam seen xeetu xam-xam itam mën naa bañ a am xor. Am na ci ay xeeti gàllaaj ak yu ne mel yoo xamante si day tëjoo ci xor, xam nga xor bi boo ko defut du antu, bu ko yéesee itam aju ji du mën a sotti. Noraani yu day def loolu. Waaye rab moom lim lay jox day am xor ba, dañ koy xoral moom, du koy wutal xor boo xam ne du am solo. Ko solo daal du bàyyi bariwut ci ñoom. Solo bariwut ci ñoom.
Léegi nag yow gis nañ la ngay faj lu di faj ay jabet, di faj ay rab, di faj tawat yu baree bari daal, nga xam ne bari na ñu ñëw fi ñoo xamante ne bii ñoom jëlee nañ ci saafara. Ndax loolu yow xëy na sax nit ki du bañ du wax secret, waaye ndax loolu loo gëstu la wala ci nan nga def ko lu ci bëri nga kii ko nga mën ko.
Xam-xam nag daanaka nun ci sëñ Isaa lañ bokk. Xëy na suñ boroom ak sëriñ bi yombalal nañu lu bari it, waaye fànnu xam-xam jaar nañ ci fi nga xamante ni si foofu la ci doomu aadama bi war a mën a jaar fépp, mu ci saytu ko ci xeeti xam-xam yi yëpp. Xëy na nag du jar sax nuy wax fànni xam-xam yi nga xamante ne si moom mooy xam-xam daal. Saytu nañ ci lu bare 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 bare.
Léegi nag Cheikh Issa, sa maam, xëy na sax yow xëy na doo mën a wax ci sa bopp, waaye moom dégg nañ ku bëri woon ay jinne la. Loolu moom murid yëpp wala jullit yi ñu ci bëri daal wax nañ lu mel noonu. Loolu waaw.
Sëriñ Issa Kilifa la gu mag, di kilifa diine goo xamante ne si ci dundal diine ak itam suuxat ko ci la amee loola mu amoon. Boroom xam-xam la woon itam bu xërëñ ci taqale nit ki ak aw naqar ak aw metit dal. Sëriñ bi xërëñoon na ci loolu, ci bépp xeetu loraange joo xam ne daa tegu ci doomu aadama bi. Cheikh Issa meloon na melokaan boo xamante si daana taqale ak loolu ak nit ki ci anam bu mu gën a gaawe, ci anam bu mu gën a gaawe. Bari woon na ay nit ñoo xamante ne si sëriñ bi ci ak dundam daal bari woon na ci tundi Kajoor yi ak tundi mbooleem réew mi ñoo xamante ne si ci ak dundam bu ñu musaana yor genn xeetu wér guñ xam fu ñu ko jëmee, bu fa ñëwee daana ko saafara. Moom nag lu bari ci xeeti jinne yi moom moo leen yilifoon. Li gën a wér, lu bari ci xeeti jinne yi ci kilifteefam la nekkoon, moom sëriñ bi. Moom nag noonu yi la àndee woon ak ñoom, ndax Sëriñ Tuubaa boole woon na ko ak ñoom ci li nga xamante ne si moom la nit ñi nettali. Waaye li nga xamante ne si moom la ñu xam ci Cheikh Issa mooy jëmm la woon joo xamante ne si lim yilifoon ci doomu aadama, lim yilifoon ci jinne moo ko ëpp. Daanaka lim yoroon ci ay mbindeef ak i doomu aadama, seenub liggéey nañu ko daan sonnale, xëy na na la ko jinne yi daan sonnale. Ndax sëriñ bi ni mu tëj, ni mu daan mayee doomu aadama yi ak waxtu, noonu la ko daan mayee xeetu jinne yi. Moom bàyyeewu leen woon boppam, ndax sëriñ bi ku doonu doon koo xam ne dañu daan toogale ak moom. Même doomu aadama yi nga xamante ne si ñoom ñoo seqoon ak moom, ñoom ñoo seqoon ak moom li mu nekkoon, doonoon aw nitam, doonoon ak njabootam ci ak këram, mënuñu ko woon a ges waxtu wu nekk, waxtu mu leen soobe.
Noonu yi la rab yi amee woon ak tële itam ci loolu. Te it jëmm la woon joo xamante ne si lu ko doomu aadama ragaloon rek, rab ragal na ko, ragal na ko, ragal du ko raw. Rab ragaloon na ko, ragal du ko raw. Te kum mos a soxla ci seen biir itam, foo mën a nekk da nga ko wuy si, ak koo mën a doon. Koo mën a doon ci seen biir itam yoroon na xeetu kii boobu ci seen biir. Ak nit nu ko rab mën a def, ak fu mu mën a bokk, ak fu mën a bàyyi koo, jëmm jooja dana wuy si sëriñ bi su rab daal di mën a saafara loola mu bëgg a saafara ci ñoom.
Day am dañuy dégg yenn faral yenn sëriñ yi naan mën nañoo faj sida.
Waaw, sida, xam nga sida man dañoo xamut mooy lan. Ndax sida waxi tubaab la. Waaye wéradi daanaka lu xamante ne si luy nekk ci biir nit ki la, di loo xam ne da koy wéradi la rek, kuy gu nekk ci aw yaramam di ko lor. Loolu ñaare boroom xam-xam ba, bu fekkee boroom xam-xam la te xam ko ci moom, waaw, boo ci amee ak jaaxle te xamoon ko ci wér gam wér, waaw, demal diisoo ci ak moom, ngeen gise ci, te bul nattu, bu la nattu xam-xamam tax a jóg. Amal ak yéene ngir sa aju jooju saafaraw, nga dem ci moom ngeen diise, ngeen déyaale ko, ah, mu seet ko ba xam, mu seet ca ba xam. Ndax wéradi gi nga xam ne moom la ñu gis démb ak ki ñu gis barki démb, daanaka benn lañu rek. Lenn lu ci nekk, maanaam bi doomu aadama yi di soog di taxaw, ah, nekku fi woon. Ginnaaw bi nit ñi baree la tawat yi yëpp juddu. Kon nit ki bu fekkente ne boroom xam-xam la, ngeen yàgg séq mbir muy faj aajo jooju, mu yàgg janloog nit ci sa kanam, mu dikk fii nga diju, mu daal di tàqale nit ki ak loola sa bët, te puukarewu ci, defu ci dara. Boo amee ak wéradi te xamoon ko, man ngaa dem ngeen diisoo ci, xëy na suñu borom def ci sutura. Waaye siddaa nag moom, ah, day loo xamante ne si mënuñu koo tojtal, mënuñu koo tojtal ndax dañu koo xamagut ba léegi.
Waaw, jërëjëf. Xanaa comme li ñu cërale ci waxtu mi ngi bëgg a sori, loo koy tëjee rek?
Waaw. Ñun de li ñuy tëjee sax ak taalibe rek la, ak sant leen soxna Awa Ndiaye mi ak sëñ Mor Joxaane, yéen ñii toog, ak sëñ Cerno mi ngeen àndal itam. Moom yàgg nañu koo xam, suñu wëllëre la woon bu yàgg. Xëy na moom mii it amoon na ay jamono yoo xam ne daanañu gise ci yu bare bare bare. Ah, léegi nag ñun nag defuñ lu dul sant leen, di leen ñaanal suñu borom it mu yokk seen taxawaay te gën leen a dëgëral ci kaw suuf ba ngeen yàgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci ni ngeen ko bëggee. Ndax kat Sëñ Tuubaa kenn ku nekk ak na nga koy liggéeyal, te daanaka xeetu liggéey bii ngeen koy liggéeyal yàgg nañ ko wax, waaye doonut loo xamante ne si ab tànk day jóg di ko waaxu di ko wax, mbaa nga di ko duggi dëkk di ko wax. Waaye yéen nga koy liggéeyal ci anam boo xamante ne si fooy toll yaa ngi ci jot ci kàllaama yu mën a xamee kan mooy sëriñ bi. Kon xëy na sax daanaka ñu bari seenu bëgg Sëñ Tuubaa ak seenu dugg ci ak murit xëy na mën naa am ci yéen la bàyyi ko. Te loolu yi ay tuyaaba la yoo xamante ne si du def lu dul ñaanal leen sëriñ bi ngeen gën fee yàgg ba gën koo mën a liggéeyal. Lépp lu ngeen bëgg ci àddina ngeen suñu borom di leen ko saafaral. Lépp loo xamante ni si itam tàmbali ngeen ko, Sëriñ Tuubaa Cheikh Issa àggaleel leen ko ci kàttanu suñu borom, ci kàttanu suñu borom. Ngeen bokk ci nit ñi nga xamante ni si dal, ah, Sëriñ Tuubaa daal moo xam lu muy fayee, moo xam la muy daan fayee, la muy fay am ka ko liggéeyal. Waaye yéen yàlla na leen fay fay gu gën a kawe seen njort. Nag xam-xam nag ñu ngi ci wax ji, ñu ngi ciy jéglu bu baax. Xam nañ ne it wax ji xëy na laaj yi ak yooyu yëpp leen loo ci nekk wax nañ ci lañu xam. Xam-xam nag moo yaatu yaatuwaay goo xamante ni si nit ku nekk ak nam cay subaxlikoo. Waaw, nit ku nekk ak nam cay subaxlikoo. Kon rek li ñuy tëjee mooy ñu fexe ba ñu bañ a lor kenn, ñu bañ a wattu, ñu bañ a tooñ it, ñu nekk ci lan, ñu bañ a nekk ci leen loo xamante ne si dañ cee xeebee borom xam-xam bi. Ndax lor nit jariñ nit moo ko gën. Ndax àddina ñoo fi bokk nekk, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Ndax Kenn yorul jëmmi xar di nekk ak nit ñi, nit ñi di bokk ak yow ab jotaay. Kon ñun ñëpp jëmmi doomu aadama lañ yor. Kon addina war na noo mën a rafetal. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi gis lu nit ñi gisut, yéen ñi nga xam ne itam seenu tànk daa jote fu nit ki jotewut, kenn ku ci nekk nga jéem a rafetal sa diggante ak sa moroom, tey bañ a yëkkati dara lu xamante ne si day lor mbindeef fi nga di ko teg. Wattandiku yooyu, ndax addina fii daanaka amul solo. Te lu baree bari loo am, bu dee am la boo xamante si da nga koy neexale ci ab kilifa, ab sëriñ, ba tax mu yëkkati la dara tegal la ko ci sa moroom doomu aadama it, bis bu àddina gàtt dafa gàtt lool, guddut, te kenn xamut itam kañ la la suñu borom defal bis boobu. Te saa bu ñëwee du la jëriñ dara, bu pexe ma sottee du la jëriñ dara, bu sottiwut itam gàcca dana ci am, dana ci am fii, dana ci am ëllëg yomal xem, ndax yéene la woon joo xam ne naroon nga ko, te loola suñu borom du ko bàyyi. Moo xam nit ki xam na ko, moo xam xam ko, moo xam loolu tegoo na ko, moo xam tegoo ko. Yenn tooñante yi ci baati suuf yi ñuy def, muy demee ni ki liñ leen di leeral jamono bu nekk, muy lu demee ni ki njugteef ci mbokki sëriñ si, ñu di ci wattandiku ci yenn xeet yooyu, ndax loo xam ne boo ko tegee nit ki day doon kàddu goo xamante ne si dootut fay, ñëpp dañ koy maase di ko daw, koo dégg di ko daw, ba dañuy mujj dootuñu mën a génn àddina, ndax dundal lu woon seen bopp. Yàlla moo leen joxoon ak ruu nu nekk fi, te loola man amaana amut, danga ko wax ci sa ngir sa bakkan rek, wala mer moo mer, wala xëy na yow kilifa gi bëgg koo bëgg dara ci ñoom, xëy na ba tax nga jël loola teg ko ci kaw ñooña. Waaye loola ñu la jox de, na nga suuraale kookee nga xam ne moom nga ko teg fañ jëm ak moom. Bu ñu fa àggee, bu soobee Yàlla, bu seeni pexe jógee, waa dëkkandoo yi ñëpp danañ ko ba, te bu nu ko ba Yàlla ak sa jëmm, bu ñàkkee seen dëkkuwaay boobu Yàlla ak sa jëmm, lu nu dajeel ci àddina itam Yàlla ak sa jëmm. Waaw, loolu di lu mat a bàyyi xel, ak jooju kenn attunu ko. Kon lépp lu xam ne da ngeen koy génne di ko wax rek, muy doon lu ngeen xam, muy doon lu leen Yàlla xamal it. Kenn ku nekk it ngay jël sa gémmiñ di ko yemale fi sab xam-xam yem. Ku nekk di def rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon yaakaar naa ni loolu moo nekkoon waxtaan bi ñu doon sekk ak Serigne Cheikh Issa Diène. Mu nekk waxtaan bu am solo boo xam ne jàpp naa ni poñ yi nga xam ne lëntoon na seen bopp yëpp, tey ji leeral na ko ci lu jëm ci wàllu sacrifice yeeg yenn xeetu gàllaaj yeeg jinne naka lay dundee ak doomu aadama, rab naka lay dundee ak doomu aadama. Loolu lépp jàpp naa ni tey ji seen bopp leer na ci anam bi nga xamante ne ni moom moo gën a mucc ayib. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ko gërëm tam moom sëriñ bi, parce que xam nañu ne ku ñàkk-ñàkk jot la, waaye terewul heure bu ñëwee ci moom ngir leerlu yenn xeetu xam-xam yi rek, dina bàyyi lépp lu mu doon def ngir leeral ko doomu aadama yi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax yéen ñuy bàyyi xel, di gërëm itam ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon ci ba ngeen mën ñoo teg bët ci wàllu technique bi, maam Thierno Faye ci cadrage bi. Di gërëm tam suñu collègue Serigne Mor Joxaane mi nga xam ni àndoon nañu ak moom jataay bi ngir tam question yi gën a varié, question yi tam gën a wuute, ndax ci loolu kenn ku nekk ci askan bi ci ñu ñuy bàyyi xel, kenn ku nekk ak sa laaj, kenn ku nekk ak di nga bëgg a laaj. Bu fekkee ay nit yu bëri la nag, kenn ku nekk di nga mën a xam ba xam lan moo nekk ci sa xel ngir nga mën koo laajal ki nga xam ne moom moo ñuy bàyyi xel te fekkewul woon li nga xam ne moom moo di jataay bi. Yaakaar naa ne yéen ñi nga xam ne tam soxla ngeen Serigne Cheikh Issa Diène, parce que parfois ñu bëree ba dañuy interpellé, du ñu laaj ay numéro mag yu mel noonu. Numéro bi moom moo ngi affiché wu foofu ci seen baawu écran. Lii yaakaar naa ne seen web TV alazhartouba.com rek ngeen ko mën a amee. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, leen di daje beneen yoon ci yeneen yu mel ni ki nii. Leen wax jërë ngeen jëf, di gërëmaale bu baax a baax Serigne Soy bu Mbacke Maar, duñu ko fàtte Serigne Lamine Touré, di gërëm bu baax a baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke. Jaajëf.